Youssou, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa groupe, di leen ziar, di leen ñaan jàmm baax. Youssou, man daal li ma gëm mooy Sadio Camara mii, gëm naa daal buñ ko gëstoon ba si biir, ñàkkul na traître am na ci moom. Waaw, xam naa daal moom ñàkkul ne am na ñu war ñoo xamante nekk nañ seen biir daal, parce que en tant que ministre de défense, yow sa waaye nekk sa domicile ak man daal xam naa ne sama xel ñaaw na de. Jàpp naa daal mbir mi moom ñàkkul na moom am na lu ci ne ci biir moom, waaye xanaa Mali warul mën a ñàkkee sécurité noonu quoi. Waaw, warul mën a ñàkkee sécurité noonu ba ñuy fekk kii si domicile am di xam fa mu nekk ba di ko mën a am accès ba di ko bombardé, di ko faataale ak njabootam. Complot daal ko xool bi si biir mu ngi fi, parce que africain yi dañoo gëm alal de, dañu si bëri ay traître lañ. Xaw ma noonu lañ koy wax, xaw ma traître, xaw ma nu ma koy waxee.
Siyaar naa leen bu baax, yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Man moom opposant bi moom a jaaxal moom bi ma xanaa nekkul biir Mali, nan la mën a def ba toog ak terroriste yi, waxtaan ak ñoom, dem ba waxtaan ak ñu nga xamante ne ñoom lañ jàpp, julleek ñoom? Man moom opposant bi jaaxal na ma, dama yaakaar ne kii moom nekkul biir Mali quoi.
Xam nga Afrique boo tollee fii muy état Sahel bii ñuy taxawal, Mali, Burkina, Niger, ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk autorité ci kaw, nga xam ne ñooy coordonné, ñooy diriger, war nañu mën a am ay domicile yu bari nga xamante ne nekkul na benn rek la ñuy war di fanaan ba ñëpp xam ne foofu mooy seen fanaanukaay, mooy seen yeewukaay. War nañu mën a am ay domicile yu bari comme ñoom si état bi la ñu nekk. War nañu mën a am ay barab yoo xamante ne tey dafa am sécurité lool. Assimi Goïta ba mu toogee ba léegi néew ma amul sous terrain, mais mënoon na am ay sous terrain ci yoo xamante ne barab yi fasante ko la, nga xamante ne tey jii kenn du leen mën a identifier ba xam fu ñuy fanaan, fu ñuy yeew. Parce que même bu fekkee du li ñuy lijjanti si biir Mali, population bi, mais international bi nga xamante ne tey ànduñu yow ci li nga bëgg, surtout France nga xamante ne tey jii Afrique nekk ñoo xam ne dañuy am fitna xaajalu mu mën a am li mu bëgg, moo ko gën a lu nekk. Fi ñu toll foofu tey waratu mën a nekk ñoo xam ne tey dañuy xam fi ñuy yeewoo, fi ñuy dëkk, fi ñuy yeewoo heure bu nekk, ba nga xam ne tey bu ñu leen si defee cible mën leen defaa àggal. Loolu yaakaar naa war nañ see bu baax a baax. Afrique moom war gee tax sax bëgg xaalis yi moo tax pour nga def fi loo xamante ne tey jii lu mucc ayib la ci li nga bëgg day xaw a jafe. Boo xoolee ñu ko fi jiitu woon ñëpp, rawatina ku mel ne tey Thomas Sankara ak Blaise Compaoré mu ngi noonu, ak kii nga xamante ne bi maanaam mooy Ibrahim Boubacar Keïta, kii mu coup d'état ni toog moom ba mu fa nekkee, au lieu que mu jël Burkina jim koy jëmale si kanam, mu nekk fi français yi quoi. Xam nga loolay problème moo tax Afrique sa waay mooy loolu, waaw.
Cheikh bi, maa lay ziar bu baax, di ziar waa groupe, ziar sëñ Youssou, ziar ñëpp rek, ba yéen am jàmm. Yow Cheikh bi, xanaa xamoo ne maanaam lii du jaay si ñoom ñoo kii ne ma affaire yi du question ko ne ñoom bu doon gars yi ci àll bi rek ñu mun ñoom renseignement yoo xamante ni tey mën nañoo détecté gars yi ba du leen rey, mais dañuy leer na lii nii loxo gars yi am doole yi ñoo nekk ci biir ay ras gars yi dañ leen di jiite ñii fi ne nii ay toppe lañ rek. Waaw, gars yi dañuy am maanaam fi ne nii moo xam muy France wala Algérie wala ñi nga xamante ni dañoo contre gouvernement Mali bi, ñooy fexe ba am seen renseignement yi leer nañ, daal leen contacté ne leen béréb sangam nangam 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 muy loolu noonu. Afrique fii, Afrique boo fi jëlee réew yi naar yi amut fii benn réew boo xam ne am nañ ay bunker yoo xam ne gars yi mën nañ cee làqatu, amut. Gars yi fi ne ñoom dañ leen ñii dañoo am ñu ne seen ginnaaw, mais xam nga ne doole ji nii jaali si ñu am ji doole, mais dafa am ñu nekk seen ginnaaw. Waaw, léegi dañoo nekk seen ginnaaw nag. Afrique sama Afrique gi ni mel nii tey jii am na jaay yoo xam jëlee bu ñu leen jëlee ci suuf nii fi ne jox leen yenn xaalis rek mën nañoo jaay jaay, loolu rek moo am. Mais affaire yi xam ne jaay si amuñu doole nii quoi, mënuñu am renseignement yu leer nii comme yii nii mënuñu ko am. Mais leer ma ne am na ñu nekk seen ginnaaw ñu am doole ñoo xamante ni tey ñu leen jox information leer nañ ñu mën a ñëw dal ci kaw gars yi. Mais xam ne ku yor ay moto kese ak yi jaay si nan lañ mën den yor ay drogue ak ay yooyu noonu bay mën a bombardé yoo xam ne loolu y a quelque chose.
Ziar naa la. Xam nga li ma doon wax nii, bu fekkente ni waa ji li mu wax ne noonu la amee, loolu erreur monumentale la ci l'armée malienne. Yow koo xamante ne Touareg la, nga xamante ni ci jihadiste yi la bokk, moom naka la ñu mën a taxawee ne wér nañ ay ngànnaay rek nga sukkandiku du la jël leen dugal di leen dugal ci biir armée bi? Loolu kay buñ ko defee sax ñoo raylu seen bopp. Koo xamante ni kay gis nga jihaad naa yow, jihaad ak yow ci liñ ko tuddee du jihaad, te ay bande lañu wuyu lañu, kenn xamul nu bëgg lu ñu bañ. Boo demee kay ba nga xamante ni tey jii kay nee na wér na ngànnaay, mais na dem bay ji café wala mu dem defi leneen, mais loo koy jëlee du ko dugal ci l'armée bi ah.
Man de léegi nit yi boo gëm loo instant bi boo la gëm lu yàqu ci Afrique, France moo ko yàq. Man lu ma jaaxaan, Poutine ku mu likkaloo sax mu jantal du baax. Seetlu leen rek, Poutine ku mu likkaloo sa mujjantel day ñaaw rek. Yow Russie yi da ngay likkaloog moom ba pare mu likkaloog sa noon, sa noon bu soxlaa arme mu jaay ko.
Algérie bi gis naa ngànnaay yu bëri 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 ñi ci waxtaan naan na de leen a commande fee ca Russie, yàgg na tuuti nag.
Non, man li information yi joxe, maanaam ñi joxe information yi ne waa Wagner ñu ngi retiré wu, man du ma ko weddi, du ma ko weddi, parce que image yaa ngi fi, nit ñi di leen gis ñuy retiré wu, rebelle yaa ngi taxaw ak seen i oto ak seen i arme, ñoom ñi ngi leen romb ni ak seen i oto ak seen i bagage di dem. Waaw, mais bu fekkee ne rébellion la ñuy xeex kay, yaa ngi jàkkale ak ay rebelle, lan nga leen di lan ngay retiré wu foofu di dem? Kon am na lu ñuy signé. Ah waaw, am na lu ñuy signé de ñoom ñaar, parce que lan moo leen fa indi? Xeex ñi war a xeexal, ñi ngi nii jàkkaarloo ak ñoom, ñi leen di romb, ñu naan leen allahu akbar, ah, di leen saboté, ñii retiré wu foofu, lan moo tax xeexuñu ak ñoom? Kon am na lu ñu signé ak ñoom. Retiré wu fii pour dem fee, xëy na dañuy bëgg a sauver seen bopp, parce que xam nañ ni foofu bu ñu fa toogee dañ leen di faagagal, loolu moo tax. Kon am na lu ñu signé ak ñoom, parce que bu doon loolu dañuy xeex ak ñoom. Waaye loolu image yi ñëpp gis nañ ko, ñu ngi romb nii di dem, gaa yaa ngi, rebelle yaa ngi taxaw ak seen i arme ak seen i oto di saboter Wagner.
En tout cas doy na waar de, ku la fekk nga toog mun la jógal nga jóg, bu vidéo la àdduna bi yëpp di gis, nga dem ba sori naan da ngay xeex. Ah, affaire bi mu ngi noonu daal.
Xam naa ne daal mbiru Mali mi moom xibaar boo ne danga ko ci dégg, waaye dafa mat a teegun de. Ndax xibaar boobu démbale maa ngi koy dégg, waaye nag ak teeyandi daal am na ci, maanaam xaw a teeyandi tuuti rek ba yëf yi pënd bi gën a wóor yi, ba yëf yi dal. Waaw, ba xam yëf yi gën a dal, ku ci yaatal soog cee yaatal. Waaye bu fekkee ne lu wér la, démb ba léegi maa ngi koy, waaye ba tey jàpp ma ko 100%, dàquma ko itam. Waaye ba amee moom dañuy gën a xam ne Russie warkat la rek la. Loolu la ñuy gën a jàpp rek, dañuy jàpp ne Russie maanaam warkat la, maanaam réew moo réew mu ñàkk njëriñ la. Ñoom dañ jàppale kenn ci xeex moom ak Siin. Dàquñ ne nag dañoo am doole, dañoo néew doole, déedéet, réew yu am doole lañ. Waaye daal dafa mel ne lu bari di jëral leen lu bari de. Ñoom daal buñ naree sonn ba sonn bala fa. Waaw, loolu moom Russie bu ko neexoon Syrie du daanu, ndax base militaire am fa, am fa ay hélicoptère guerre, am fa ay avion, am fa satellite, am fay radar, am fay drone, lépp. Bu ko neexoon du demee noonu, waaye léeg-léeg moom moo la jàppale mu yàgg mu tegg loxoom, la tax nag moo ko xam. Waaye li si jàngat rek mooy maanaam du réew moo xam ne si ni réew mu mat a jàpp la, déedéet. Maanaam jàpp Amérique moo gën jàpp Russie, ndax Amérique moom allié mooy ànd ak moom dee, waaye moom du nangu kenn wàcceel ko, wàccee ko. Ndax da jàpp ne loolu buñ ko wàccee moom la wàccee, maanaam day jàpp ne buñ ko notee rek moom lañ not. Waaw, day jàpp ne daal allié bi koo daaneel moom nga daaneel, moo tax moom da koy jaral lu ne. Waaye Russie daal man daal moom la ma daan wax rek, mel na ne njariñam des naa bari de, des naa bari de. Affaire bi xeex rek la nag, xeex moom du sànnantey fulóor, moom da ngay rey ñu lay reyal, da ngay jekk ñu lay jekku. Mën nañ laa reyal ku ne, kuñ fa rey tamit dañuy ràmpale keneen rek. Loolu moom guerre xeex la, xeex bu tàkk moom kuñ ci mënta rey amut. Doonte ñaar ñi ñu reyal moom for na lool, wala kenn la xaw ma ñaar, ministère de défense kooku boo xoolee rey giñ ko rey moom ku ne xam na ne ab diil da ciy am. Loolu moom ñaare moom day am. Gars yi dañu lëkkaloo tubaab bi am ay racisme, ñuy siwlu dëgg dugg ci dëkk bi, xam li xew lépp, Soo gaa yi ba jàpp ne fépp nooy na, bu ko defee gaa yi dugg si. Waaye gaa yi xam nga dugg si wuñ ci làmbatu. Biñ ko rey tamit làmbatuñ, am nañu renseignement yu wér xam ne mi ngi fi, ñu soog a def la ñuy def. Waaye daal Mali gi de war nañ koo ñaanal, war nañ koo ñaanal lool. Bu daanoo de du baax de, du baax ci Afrique de, du baax ci Afrique de. Ñi ngi tànkam nag ba xam, waaye fekkee riis def retiré foofu bàyyi te nur na ko itam nag, booy xool day mel ne nag loolu lu am la, waaye naan nañ tànkam rek ba xam. Te loolu moom bu amee moom xam naa ne war gu ñaaw la, war dëgg. Yow signé am réew accord ba ca biir, dem ba ca biir, xëy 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 dagg accord ya, dem xool kam gën a noonool nga dem signé kook ay accord. Loolu wax dëgg Yàlla moom kenn mësu koo gis daal. Bu doon tubaab yi sax mën nañ koo def, waaye dañ koy nëbbu. Nga ngi di jëflanteeg kee, di jëflanteeg yow, waaye dañ koy nëbbu.
Sama sëriñ maa lay siyaar. Gis nga loo tey tey mënoo xam lépp. Moom kay li nga mën def mooy def jàngat bu njëkk ak bu mujj rek, waaye loo tey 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 mënoo fexe ba xam lépp, parce que duñ la wax lépp ba pare itam duñ la wax li am, parce que ñaar ñi fiiti ku nekk da ngay wax, ku ci wax la arrangé ngay wax, moo tax doo xam kan moo ci wax dëgg. Yow kay yaay jël sa kii rek, engagement rek, def sa analyse su bopp rek, waaw.
En tout cas daal li gars yi bi ñu dégg rek, réew mi nañ ko dagg, ñenn ñu ne jël lañ moom mu jeex. Waaw, comme ñoom kenn ku ne fa nga dëkkee ne nga yaa ko moom, côté ba nga dëkkee ne nga yaa ko moom, nañ dagal kenn ku ne fa mu dëkkee moom moom ko doonam réewam nag, ñu wax ko fa mu yem mu xam ko. Ña am na ci ñoo xam ne moom boo leen daggalee seen réew, ñoom seen biir ñooy reyante ba jeex tàkk.
Man de wor boobu laa gis, ndax yaa ngi yor sa base, yaa ngi yor sa lépp, ah yaa ngi yor sa arme ba mu doy, ñu song sa réew, nga téye sa arme xeexoo, ñu ñëw fekk la bu fu nga nekk ne la jógal, ngay jóg, ñu topp la di la filmer di la yuuxu. Lan moo desati foofu? Lan la fa nit di layati? Am noo xam ne dañu wax ne man fee laa jëlee information bi, xam naa wérul. Ay Sénégalais bu xesee ba jox la bopp, jeex na. Loo wax mun la noonu la, dootul xool lu ngay wax de. Moom far bu mu far ci yow la el di xoolati de. Lii amatul lan lay nit di xaar ak lan lay nit di lay. Même bu fekkee dem nañ ba ci biir ñu xeexaat it, amatul njëriñ.
Wallaay wax nga dëgg. Gis nga ñoom ñi, gis nga bu ñu leen daggaloon am réew, ñoom seen biir ñuy rayante ba jeex takk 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 takk, te amul menn réew moo xam ne ci réew yi miin yi, réew moo xam ne day àtte woo lislaam, te maanaam réew yi songuñ la, Amérique, France, réew moo xam ne dangaa taxaw ne yow lislaam rek ngay àtte woo, dara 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 du fa am. Mooy booy noppi réew yooyu yow ñoo lay song, yow sa bopp, yow sa bopp wax réew yooyu ñoo lay njëkk a song. Ko ñoom ñi dañoo dof, dañoo dof rek, dañoo xamut. Iran li tax ñu koy song lool ci la bokk. Réew moo xam ne ngay taxaw islam kese kese ngay àtte woo, xëy na la jël Israël, xëy na ci la bokk, waaye lool ci la bokk. Xoolal taliban ya, àtte woo lislaam dong nga tax Américains yi sonal leen, song leen ay ati Yàlla. Ah, waaye ñoom ñi buñ leen daggaloon état ba balee ñuy àtte woo lislaam, waxuma la, waaye ñoom seen biir dong dong waxuma la, waaye dañ leen di song xeex ak ñoom. Te boo xoolee arme yi ñu yor, civil mënu koo yor. Ñii am nañ ay financement yu baax yu ñu am, am nañ ay financement. Dañ leen xool liñ leen yàqal ci Jakarta, xaw ma moto la, xaw ma Jakarta, li leen yàqal ni mu bëree. Te buñ toogaatee 2 weer ñett, buñ jugaat da ngay gis liñ yoraat, liñ yoraat ci Jakarta bëri gi muy bari. Nga xam ne ñi am nañ ay financement yu doy. Boo xoolee xeeti matériel yi ñu yor ci arme fetal, kooku moom da ngay xam ne lii moom civil mënu koo lijjanti. Te ñi leen di financé, bis buñ demoon ba taxaw ba taxaw, ñooñ ñoo leen di songaat, amul sax sikk.
Xam nga Mali ni nga ko waxee rëy na, Mali goo xam ne mat na France ñetti yoon. Ñoom mënuñoo contrôler réew mépp, déedéet. Mali mënta contrôler réew, mënu ko. Mali moom wax dëgg Yàlla attanul boppam. Soldaar sa fa nekk, bu xeex bi yaatoo yaatoo ci gox yëpp yëpp, dañuy dem ba daanu rek, dañuy dem ba daanu dong, waaye mënuñ ci dara. Waaw, ndax gaa yi dañoo bari de, dañoo bari, dañoo bari lool, te dañoo am yi jàppale itam. Te réew ma yaatu na yaatuwaay goo xamante si ne moom arme Mali bi mënta surveiller lépp, mënu ko. Waaw, xëy na dagg jox ko itam day mel ni échec bu rëy lay doon ci ñoom, xëy na luñ ko nangu wala luñ ko gaaw a nangu. Te jàmbaar lañ, ndax maa yëf yi bu jógee bu ne dañ rey ci terroriste yi lu baree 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 bari. Waaw, terroriste yi bari rek.
Mali loolu dong moo leen arrangé, parce que problème bi mooy Mali dafa am côté boo xam ne sax li ëpp ci Mali ñoom dañ ko contrôlé wul, mosuñu ko contrôlé. Kon loolu nañ ko dagg jox leen ko. Gis nga rebelle yi seen bopp, ñoom seen bopp sonn nañ ci xeex bi, waaye du ñu bàyyi tant que amuñu lu ñu bëgg wala jàmm du mos a am. Léegi nag bu Maliens yi noppalu, nañ waxtaan ak ñoom. Koyta loolu lay bañ, parce que président yi fi jaaroon yëpp dañ doon waxtaan. Léegi nag waxtaan boobu nag moo leen doyal ñoom, ñu ne ñoom dañuy ñëw nangu réew ma, du ñu waxtaan ak ñii. Te mujj nañ ci waxtaan sax, ay waxtaan ci suuf, parce que bañ demee ba sonn ci wàllu pétrole bi, nangu nañoo waxtaan ak ñoom ba jox leen di ay éléments yu baree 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 bare yoo xam ne Malien dañ leen a jàppoon pour ñu bàyyi leen ñu dugal li ñu soxla ci ay citernes yoo xam ne ay essence ak gasoil la ñuy jël ak yooyu. Léegi nag pour ñoom ñëpp ñu bokk am jàmm, nañu waxtaan ci seen frontière, ñu bàyyi leen ko ñoom ñu seere di des. Mais nag loolu problème bi mooy koom-koom bi lu ci ëpp dafa nekk foofu nga xam ne ñoom foofu lañ moom la ñu soxla, lu jëm ci or bi ki daal googu yu mel noonu, dafa am ay or ak yu mel noonu, maanaam comme lu jëm ci seen ressources yi li ëpp doole ci gox boobu la nekk. Waaw, ñoom ressources yi daawuñu ci bénéfice wu xanaa diiri bi nga xam ne ni ñoom gën a jëloon nañ dëkk bi mel ni ay Kidal ak yooyu, ci lañ commencé woon doon gas or bi, ñu itam di ci jaay, di jaay, di faj seeni soxla. Gars yi ñëw nanguwaat Kidal, armée Mali ak Wagner ñëw nangu Kidal ak réew dëkk yu mel noonu. Bu ñu bëggee am jàmm daal, noonu la ñuy def, fexe ne waxtaan ak ñoom, ñu jox leen seen wàll. Loolu nag moom benn réew du ko nangu, waaye nag bu demee ba xam ne moo fi sës, daf ko te am jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw sëriñ, maa ngi lay ziar bu baax. Waaye nga am tawfeex rek, alhamdulilah. Waaw, xam naa ne day xam nga maanaam mbirum xeex moo doy war. Maanaam man damaa gëm ne amul menn réew mu mën a xeex ci place u meneen réew mu am njariñ lool lool lool. Réew yi bu ñu lëkkaloo yow, liñ la mën a dimbalee mooy ci ngànnaay, jox la ngànnaay yi nga soxla, formel la say nit. Waaye kanta ñëw taxaw di la xeexal moom, ñaar rek ku ko ci def it moom da nga pëtëx pëtëx. Xanaa nga ñëw taxaw di négocier ak ña nga war a xeexal, comme par exemple ni France doon def, nga xam ne day ñëw au lieu que war a xeex ak jihadistes yi, waaye da ngay ñëw di waxtaan ak ñoom naan leen yéen yem leen fii, ñee yem leen fële, nga xam ne da ngay mel ni kuy def arbitral daal, comme ci wàllu comme waa ONU yooyu. Waaye Russie tey réew moom lëkkalool, par exemple tey boo xoolee fu mel ni Syrie, Russie bu taxawoon bëgg a xeex, ña fa Russiens ya fa nekk yëpp danañ leen rey, ndax Syriens yi nga xam ne ñoom ñoo waroon a xeex te jiite armée ba, ñoom ñoo dem ba jaay combat ba. Venezuela it lu mel noonu moom moo fa am, parce que boo gisee nga indi say militaire taxaw ne da ngay xeex, danger boobu moo ci nekk. Maanaam da nga ñëw nekk fa ñu jaay la te yow doo ko yëg, rey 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 ña nga fa indi ñëpp. Moo tax loolu daf mel du ngeen ko day xalaat. Russie bu fa indoon ay militaire amit, du nam jekkoo Russie, du ko jekkoo fii suuf jàmbur. Ñi nga fi fekk mënoo fexe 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 ba duñ la fi ëpp pexe. Te saw nit ñu ngi fi indi, te ñu ngi fi indi te dëppoowul ak seen environnement, maanaam saa su nekk rek da nga ci am perte yoo xamante ne si dootoo ko nettali. Kon nag lim man mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo am seen xeex, yow li nga man mooy jàppale leen ci formation, jàppale leen ci information, jàppale leen ci arme. Waaye kanta di indi ay militaire di xeex moom, loolu moom damaa jàpp ne wax dëgg Yàlla Russie ñam na ci ñamaat, wax dëgg Yàlla. Loolu moom ñëw di indi say soldat taxaw di xeex moom, loolu réew moo ko ciy def moom, Ah, xanaa nga ñëw comme ni ma ko waxee sax, nga ñëw di média def médiation. Waaw, boo ñëwee taxaw ngir xeex moom, koo fa indi dinañ ko rey boo moytuwul, ndax français yi ak tubaab yi ak anglais yi, ñi nga xam ne ñoom la ñuy jël di ko yóbbu Ukraine, ñun ñëpp gis nañ la fa xew. Yaakaar naa barki démb rek bi fi sëñ Youssou jàllale information bi, dégg nga ñooñu mun la lu mat 30,000 militaire ak juróom ñoo jébal seen bopp waa Russie, yoo xam ne ay waa Ukraine te ñu mooy ña fa tubaab yóbbu rek, ndax duñ fa am pexe, duñ fa am pexe. Moo tax da ngay gis tubaab bi dañ naan la dañuy dooleel Amérique, dañuy dooleel Ukraine, dañuy jox ay ngànnaay Ukraine, dañuy nangam Ukraine, yooyu rek ngay dégg. Te loolu xam nañ ne loolu parce que ñooñu moom seen dëkk la, seen jaww la, lañ fay man gan ña duñ ko fa man. Loolu moo tax donte nag ñoom ña nga fa yóbbu seen nit ci suuf, waaye moo tax it foo yow toll rek yaa ngi dégg lim bu rëy bi nga xam ne bu catastrophe bi nga xam ne moom la leen Russie di reyal. Même Russie bu ñëwoon fii andi fi ay militaire am it, noonu dong lay demee ci moom, danañ ko jàppal, danañ ko reyal.
Or ba ak nangam nangam yaag yooyu yëpp ba mu fa nekkee seeni maam ba léegi ma nga fa te jariñu leen dara. Maanaam réew ci boppam lu mu tuuti tuuti tuuti, bu waa réew ma jàngee nu nga liggéey jublu ci seenam réew, mën nañ koo defar ba mën faa dund. Ak lu mu tuuti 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 ak lu mu ñàkk ñàkk ressource, waa réew ma jàngee tekk seen digg nu ngoo liggéey, mën nañ koo defar ba mën faa dund. Waaw, réew yu am or am na, réew yu amul or te ñu ngi dund, am na réew yu amul pétrole ñu ngi dund, am na réew yu amul gaz te ñu ngi dund. Muñ daggan la ñu tollool lañu fa nga xam ne fa la jàmm ja nekk, ñu dagg ko bàyyi leen ñoom fañ ne ñoo ko moom, ñu bàyyi ko ak ñoom, kenn ku nekk def ko ci loo xam ne dañuy Nations Unies, Union africaine, ñëpp dañuy dikk seede, ñu war rëdd leen, war leen fii la digg wi jaar, lii ngeen moom, kenn ku ne teelam yor, boo ko liggéeyee man faa dund. Man a loolu laa gis rek, jàmm na ñooy nde moom xam naa moom jàmm moom du fa mën a am, parce que comme mënoo contrôler réew mi, yow réew moo mënta contrôler loo koy dee. Yow kay buñ lay booy laaj dara da nga day doon loo xam ne nii buñ la ko joxee mën nga ko contrôler, waaye loo xam ne buñ la ko joxee mënoo ko contrôler, mënoo faa def tëli, mënoo faa def ay raay yu saxaar yi jaar, mënoo faa defar ay forage nit ñi am ndox, mënoo faa def courant, wàcc ko muy àll bu ne yang nga ne maa ko moom, maa ko moom, loolu lan lay jariñ? Fi la ñuy mujj ji de moom. Waaw, ndax réew bi li amoon na ban diggante Éthiopie ak Érythrée, loolu lañ mujj dagg ko, ku ne dem. Am na réew yu bari yoo xam ne foofu loolu lañ defoon, si Soudan gi noonu lañ defoon, mais dañoo mujj dagg ko, Soudan bàyyi ko mu dem, ñu bàyyi la ñuy dem seen yoon, parce que bokkuñu ay xeet, mënuñoo dund, ñu dagg leen bàyyi la ñu dem.
Salaamaaleykum waa góor bi, yéen nuyu baax di mais grand bi loolu mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, parce que DCA buñ la bettee ci sa camp, amatoo fenn foo nëbbatu, amatoo fenn foo nëbbatu, parce que déjà da ngay gis guerre, ñaari réew yi guerre, buñ la jàppalee soldat yooyu ñu jàpp, après buñ leen bàyyee tamit teewul lañ demaat nekkaat ci armée ba continuer xeex, parce que buñ la bettee amoo foo daw jëm, mais yëkkatil drapeau balaa na xeexatuma. Buñ lay jàpp ñu jàpp la, après buñ la bàyyee nga dellusiwaat ñëw nekkaat soldat ba léegi. Bu dee duñ la jàpp tamit ñu bàyyi la nga dem, nga changé position, dem tegaat benn position taxaw xaar rek. Mais loolu mënut a ñàkk di, loolu mënut a ñàkk moom, parce que moom buñ demee ba nga xam ne si yow boo xeexee di ngeen leen rey ba ngeen jeex moom, bon signé accord jóge foofu neen kon na leen jóge fii dem taxawaat feneen, loolu moom lu mën a nekk la moom, wax dëgg fa Yàlla. Tëj ci beneen tamit, France moom, wax dëgg fa Yàlla, France kenn mënu koo layal fii ci Afrique. France mooy yàq Afrique. France kenn mënu koo layal. France réew yi maam ñi mës a coloniser yëpp, France moo ci gën a bon ab colonisation. France ñun ni lay coloniser moo bon, moo bon. Duñ la jàppale, duñ la defal dara, duñ la ko defal lu baax, duñ la ko defal. Yow réew yi France mës a coloniser, benn réew moo ci avancé? Waxal benn réew moo ci mës a avancé. Amul benn réew boo ci gis ne avancé na réew yi France. Yow biir France sax am na ci réew yoo xam ne si Afrique ñi ñoo leen tane ci biir France. France dur Yàlla ñu Yàlla jàppale, billahi wallahi. France moom, wax dëgg fa Yàlla, moom moo sañoon doon ko fi tudd ko, waaye fii ci Afrique France ñoo nekk réew bi gën a bon ci àdduna. France la xoolal li bàyyi gi li muy dund, France mu doon ko cee génne. France moo tane junni, Russie moo tane 20,000 France. France moom grand bi jàppale leen ni ci rek, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, alhamdulilah. Waaw, xam naa kàddu yi day moom am na luñ ci mën a jàng, waaye am na ci xaw doy waar de. Léegi fi mu toll nii, yow bu fekkee ne tey jii Mali dafa ànd ak France, France moom yaakaaroo ne moom moo gën a mën a dox ci intérêt ni ki Russe. Russie daanaka intérêt bariwul ku ne daf may utiliser de. Loolu moom ku ko dégg itam de di nga war nga andi information bu rëy ne intérêt lay carte, donte ku ne nag amul réew boo xamante ne yaa ngi dàq loolu du sa intérêt, waaye France ak Amérique nin koy defee, yaakaar naa Russie moom dañ na ci loolu. Beneen bi itam muy d'accord coup d'état moom Léeg-léeg nga def ko ba noppi doo ca am ndam wala doo am la la gënal. Waaye du caagee ne terroriste yii nii ñoom ñooy tax maanaam ba tax ñuy critiquer ñee, ndax lee moom ñooñu dañ caa nekkoon naka jekk. Wala tey ji kii naka Kayta sax, léegi da nga bëgg tey ji bu bàyyi woon état, bu bàyyi woon nguur gi, ah léegi bu boobaa dañuy jox terroriste yi état ba wala yow lool, wala da nga jàpp ne ñooñu ñoo fa gën. Ñooñu de bu fekkee ne ñoom da nga jàpp ne ñoom ñoo fa gën, ñoom day moom xam ku dañuy fekk sax ku nekk ci biir jàkka di julli ñu jàpp la rende ni l'islam la ñuy doxal. Ñooñu moom yaakaar naa lu waay bon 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 ñoom ñoo fa gën, ñoo fa gën ñooñu foofu. Waaw, doy na waar daal, waaye daal ala kulli xaal Russie moom dëgg la, xëy na amaana kay guerram bi ak Ukraine kay moo tax sax yu bëree bëri nii rek talagu ko wala mënagu ko, waaye yaakaar naa Russie moom ku ko jëndee tubaab yi moom wala ku ko jëndee France wala Amérique wala feneen doo ko réccu. Xëy na kay situation yi ñu toll moo tax. Lenn nag moom am na moom, maanaam état wala armée malien bi moom danoo nelaw moom, dañuy nelaw dëgg moom, ndax bu fekkee yow am nga ay hélico, am ay drone, am moyen, yow xam nga côté bi nga xamante ne ni fa la nu mu tudd sax terroriste yi di dajoo di daje, waroon nga leen fa mën a fekk bombardé leen, waaye di xaar ban song la nga door a riposter.
Allo, waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa kër gi maa ngi leen nuyu di leen ziar. Alhamdulilah, Serigne Baka Dia, waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Mais loolu noonu dégluwaat ko bu baax, information boobu loolu wérul de. Sans information yu mel noonu bu ci kenn nax, média français rek ñoo koy joxe. Loolu c'est pas vrai. Dëgg la, mën nañu wax ne fekk nañ leen ci camp bi, jekku nañ leen, retiré wu nañ, mais comme signé accord yooyu, loolu waxi français yi la. Boo dégloo xibaaru tey bi, Youssou ñëwaat na ci beneen fànn, ne na dëgg la, génn nañ biñ leen embarqué foofu, fekk leen foofu ci Kidal, mais dañ fa génnee dem ci sud ba, mais nekkul ay signé accord ci génn Russie génn Mali de. Ba muy nekk naan da wor la ak yooyu de demeewul noonu de. Loolu français yi ñoo koy def pour leurrer, pour manipuler. Bu ko defee ku ko dégg ne yii Russie yi dañuy wor, Russie yi dañuy nangam, ndax français yi ñoom loolu kese moo leen dese ci terrain bi. Mais tekkiwul ne maanaam ñoom dañoo abandonné wala dañoo signé terroriste yi ba génn. Xeex nag buñ la jekkoo, boo yëkkati drapeau blanc ci grandeur, mën nañ laa bañ a rey, bàyyi la ci tey nga génn dem. Waaw, bu boobaa ñaari option lay am: su neexee gars yi ñu jàppale, su neexee ñu bàyyi la nga génn dem. Peut-être dañ leen a bàyyi ñu dem, mais comme ni nga ko foogee noonu ne dañoo wor daal di signé terroriste yi, loolu moom xibaari français yi la wérut. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Barakallahu fiikum. Sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax, jaajëfal sëñ Youssouf, macha Allah.
Waaw sëñ bi, maa ngi dellu nuyu di ziar. Ah man de moom gëm naa ne moom loolu moom du lu mën a nekk moom, wax dëgg fa Yàlla. Ñu xeex ba ñoom ñëpp àndandoo jeex sax, wala njiitu Afrique gi, ñun Afrique ñu jéem a xool ni ñu def ba situation bi ñu réglé ko, parce que man góoma ne déjà du maam du benn kuréel kese moo nekk Mali di xeex, parce que kuréel bii nii maam donte ñuy tey dañoo àndoon benn force da am xeex, mais du kuréel yi bokkul ñuy xeex, parce que bu dee ñii di attaque bi, ñii boo déggee seen wax, ñoom maam ñoom dañoo bëgg comme waa asa ñu jox la waa Asawat yi, ñoom dañoo bëgg, ñoom indépendance lañ bëgg ci seen gox foofu, ñu jox la indépendance ñu moom. Mais déjà am na yeneen groupe yu fa nekk tamit, mais boo joxee ñu seen indépendance, groupe yooyu tamit man damay da ngay soraal tamit ñun tamit ñu def noonu tamit, ñoom tamit laaj seen indépendance, te ñooñu tamit bu ñuy jóg pour laaj seen indépendance, ñi tamit mën na leen a jàppale waat. Xaw ma nag ba xam ñoom dañuy bokk benn dëkk, bu doon nag ñoom ñëpp ànd nekk, bu doon benn kuréel kese la sax nga jox leen indépendance, loolu mën naa ne.
En tout cas jox leen indépendance am jàmm de moo gën xeex seen ngir gi du ñu nekk ci xeex moom. Te boo leen doon jox indépendance, réew moo ci wax ñoo ci waxtaanal ba di leen daggal seenam réew yi, da ngeen di signé accord yoo xam ne nii duñ jàppale kenn ku jóg di xeex réew mi Mali, wala it ku daw dugg foofu dañ lay jébbale. Ku fi daw xeex ba daw dugg ci réew moomu dañ lay jàpp jébal la waa réew Mali. Loolu ngay signé ñoom accord yu suwet ci ngay signé ñoom, parce que dafa bari côté yoo xam ne nii mar par exemple bu ñuy dëkkee fële, ñoo ñu dëkkee côté Algérie, boo leen dee xool ñooñu ay naar lañu, boo leen xool nit ñu weex lañ. Xeeti naar yooyu mënuñoo fexe fexe ba nangu bambara yilif leen, du mën a ne ba àddunay tukki du jeex, duñ ko mës a nangu. Ba àddunay tukki duñ mës a nangu bambara yi jiite leen. Waaw, Nga dem ci beneen côté bale, Touareg yi ay côté yi lay nekk foofu, moom it duñu nangootee ñee, maanaam daal dafa bari xeet yoo xam ne kenn nawloo ci sa morom, kenn nanguwul sa morom jiite la. Léegi nag loolu li ñu mën a def mooy kenn ku nañu daggal xeet wu nañu daggal la fa nga nekk nga moom ko rek, jàmm ne ñooy loolu rek moo mën a am jàmmam.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Loolu nga wax noonu, loolu mooy solution bu mag bee mag bi, mais ñaar laa yaakaar ne mooy tax du am. Maliens yi démb rek am na ko fi wax ci kër gi, dañoo xaw a kibru, kibru moo leen xaw a sonal lool. Te loolu nag comme noonu nag, xam nga tey li ñu daloon suñu diggante ak Mauritanie ba Senghor doxalee ni mu doxalee, loolu bu doon Maliens yi ñoom teral na leen ñu xeex ba léegi, mais duñ ko mas a def. Mais Senghor ne serait-ce que pour am jàmm loolu jaral na ko, mais Maliens yi ñoom lu jarul leen, ñoom dañuy kibru, dañuy def ne loolu duñ ko defee et cetera, dañoo faiblesse wala dañoo perte xeex bi wala dara. Te deuxièmement bi, man dama ci ragal ne bés bu ñu demoon ba jamono bii ñu nangu ko ne alors que nañu jéem a négocier ñu dagal leen, gars yi danañ leen santaas, gars yi danañ leen santaas, waaw, gars yi danañ leen santaas di leen ci. Te loolu manipulation européen yi mën na ci dugg, dugal ci seen loxo ba santaas leen, dagg ko daggin woo xamante ne Maliens yi dañ ciy loru, wala boog danañ leen defee noo xamante ni côté yi gën a baax yëpp ñoo koy occupé. Donte yow xam nga ne objectif u xeex bi yëpp lenn dong la, mooy occidentaux yi naka la ñuy def pour mën a ñëw am occasion pour mën a ñëw pour mën a accéder ci zone bu riche boobu ci diggante ndox ak li nga te zone boobu ngay gis noonu mooy zone bi ëpp ndox mu gën a baax ci àddina bi, fi la nekk. Désert boobu ndox mu baax kese moo fa nekk, plus or bi, plus yeneen xeetu ressources yi fa nekk. Waaw, loolu nag Maliens yi xam nañ ne bés bu ñu demoon ba nangu ne nañ dagg réew mi, gars yi danañ leen santaasaat, danañ ko fas yéene di daggee noo xamante ne ak yenn accords yi danañ ko ne tëj. Te li nga wax léegi, gis nga tubaab yi ñoom mën nga jàpp ne ay nit yu tekkiwul dara lañ, Yàlla xam ne ko ay nit yu tekkiwul dara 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 lañ, ay nit yu tekkiwul dara. Te man li ma ci jaaxal fi mu ne nii, boo leen ko daggaloon jox sax, ban population ñoo koy dëkkee? Da ngay gis superficie boo xam ñoom fi mu ne nii boo leen à peu près woon, est-ce que mën nañ sax ay 2 millions, 3 millions? Matuñu ko, matuñu sax. Man maa ngi ragal sax ay millions sax, ndax du mat, ndax mat nañ ko. Léegi ñooñu nag tey fi mu ne nii konoon Mali day gën a am problème, occidentaux yi danañ ñëw foofu installé fa normalement comme jamonoy colonisation, ba nga xamante ni maanaam jàmm ji ñu yaakaar ci Afrique sax day gën a na sax. Loolu daal xam naa ne mën na empêcher pour ñu def waxtaan découpage boobu. Te ñoom tamit xeet wuy di Touareg, loo ci mën a dégg, maanaam tubaab yi dañ leen di jàppale nii rek, mais taxul sax ñu wóolu leen à 100%, taxul ñu wóolu leen à 100%, ndax ñoom kenn xamul ban façon di leen, tout moment rek mën nañu sensé. Tubaab yi mën nañ leen jàppale nii pour def sale boulot de, mais bu dara desul lu affaire farata, ma ragal naa ne tubaab yi óoluwuñ leen. Tubaab yi daal sale boulot kese ci lañ leen óolu, mais affaire farata lu sérieux jàpp ma ne danañ leen ci óolu. Problème daal problème bu sérieux la. Problème daal li ci mën a nekk mooy la doon tax mu mën a nekk mooy Maliens yi nekk ma nit ñoo xam ne nit ñu mën a supporter lañ, Touareg yi nekk ay nit yu nite. Touareg yi nite wuñ ndax dañoo xaw a njaaxale, kenn xamul ban façon doon lañu dund. Mais en tout cas yàlla na Yàlla sàmm ñu rek, ñu ne ci jafe-jafe Yàlla génne leen ci, mais situation bi il est trop critique franchement.
Xam nga nit koo xam ne yaa ngi xeex ak moom ay ati at, du dem ba benn suur nga jékku ko nga bàyyi ko mu demee noonu. Salif Sadio waxoon na ko bu mu jàppee ay soldats Sénégal ñu koy laajte lan nga bëgg pour nga bàyyi leen, mu ne nit du béy, nga jàpp ko rek nga door mu nga bàyyi ko mu dem, da nga am fu nga jafandu fu la enragé nga doog a ko bàyyi mu dem. Mais lu tax ñu bàyyi leen ñu dem dara la de, nekkul nangu nañu rek ñàkk xeex rek ñu bàyyi leen, du loolu de. Koo xam ne yaa ngi xeex ak moom at, nan nga mën a demee ba jékku ko bàyyi ko mu demaat noonu noonu, après nga xam ne moom bu demee day parewaat pour jàkkaarloog yow di xeexaat ak yow, loolu xel nangu ko.
Jëwriñ ziar naa la, ngeen def ba yeneen ci jàmm bu baax. Waxtaan bi am na solo te teg nga ko ci xam. Waaw, maanaam olof ay waxam boo ko dee jël di ko ferli dalay tegal lu leer. Olof dafa xóot, ay waxam bare njariñ. Loolu maanaam mbéjum kanam borom a ngay fajal boppam. Day lu mooy lii rek fi mu toll nii Mali tooñ ñu leen tooñ, ñoom lañ tooñ, tooñ ñu ko Russie. Amul benn réew boo xamante ni am réew jaral na ko mu jël ay doomi réew den ñu di leen xeex. Loolu moom jërul sonn, Russie du ko def, Amérique du ko def, France du ko def. Waaw, ay nit bala ñoo mën a nga leen mën a jàppale, ñoom dañuy bëgg la nga leen defal, ñoom ñu jiitu ca nga topp seen ginnaaw.
Mais kon tey Russie daa ñëw armée Mali jiitu mu topp seen ginnaaw di leen wan ni ñuy def tantan, mais nag mënoo di xeex foo xamante ni ña fa waroon a xeex ña ngi ci ginnaaw, loolu mënut a nekk. Déggoo waa réew ma làkk ba ñuy wax, xamoo la ñuy wax, miinoo terrain ba. Ndax bu doon loolu kon français duñ jóg Sénégal gii, colonisation kon du jeex. Waaye leen fi sonal mooy ñi nga colonisé danoo nekk ñoo xamante dañoo am seeni aada, am seeni cosaan, dëkkoo fi la ñuy wax déggoo ko, fu ñu defal la bagage day yomb lool. Waaw, même réew mi ñëw de xeex place kenn, loolu moom kenn du ko defal kenn, kenn ku ne yaa koy fajal sa bopp. Waaw. Moussa, maa ngi lay ziar, maa yaa ngi ci jàmm baax. Maa ngi lay gis sa position ci nan dang na leen xaaje réew ma jooju nga dëgër ci, waaye de li ma la mën a waatal day mooy Mali buñ ko xaajee, jour biñ ko xaajee ci la ñuy commencé xeex. Ndax gis naa fa ñett ñoo xam ne kenn bokku sax ak moroom ak foo jëm. Am na ci ñenn ñoo xam ne nag moom ñoom ñaar ñi sax mën na bokk fu ñu jëm, waaye ñoom bokkuñu kenn fu ñu jëm. Te leen bëgg mooy nu faagaagal ña fa nekk ñëpp ñëpp. Waaw, ñaar ñi mënoonoo juboo sax, mais ña ca des kenn kenn des moom mënut a juboo kenn moom, te ñi ñoo seq biir Mali. Moo tax Mali jàpp naa ne même bu ñu leen xaajalee nii ki yemal fii kay yemal fee, na ci am ñoo xam ñoom ñooy jéggi fa leen yemloo tooñ dem fekk ña dal seen kaw. Loolu moom amul ma dem te ñëw, moom leer na ma ci biir Mali, tax bokkuñu lu ñuy xeex. Am na ñoo xam ne dañuy xeex, kenn du leen ko nangu, amul benn population buy toog la ñuy xeex ñu di ko teg seen kaw, amul. Xeex dong ngay def ak ñoom ba loo am jël. Waaw, ñeneen ñi nag dañuy xeex xañ na ñoom buñ ko amee jàmm mën naa dal, mais am na ñoo xam ne dañuy xeex moom kenn du leen ko nangu. Waaw, te Mali buñ ko doon xaaj fi mu toll nii ñetti réew lay doon, dootul nekk ñaari réew. Fi mu toll ñooñu jàpp ni asabat googu seen réew am na ñeneen ñu nekk biir Mali yoo xam ne seen réew bopp lañ bëgg ñoom itam. Te ñooñu buñ amoon seen réew bopp ñoom doon toog dal, lan cee jublu mooy bëgg a raafal réew mu lépp, wala nekk bu leen ñu muy suñu dal seen kaw rey leen. Loolu tax xaaj bi ngay wax ni xaaj bi dëgg la mooy maye jàmm, waaye da cee am benn kuréel boo xamante ni ñoom même Mali buñ ko xaajoon tax ñoom ñu bàyyi ñu nekk ci jàmm. Jërëjëf, li nga wax kay mooy li wér, sall bu loolu leen soxla. Li la koy xamal rek mooy xool ko ci kër yi nekk si américain bi ñuy xeex waa Daesh, ñoom leen indi def leen premier rang, ñu ne ñoom leen indi def leen ñuy xeex ci premier rang bi. Waaye ba demee ba xeex ba jeex, nan leen dañ leen faa wàcc, xam ne bokkuñ mun ñoo ànd ak ñoom. Tubaab yi sall bu dong la leen gaa yi def loo. Waaw, te man sax jàpp naa ne tubaab bi sax ñi ngi dimbali tubaab yi, mais Algérie moom mooy ndimbal li gën a mag la muy defal tubaab yi, ndax foofu dafa jige ak Algérie. Ba noppi dañuy mën di daw dugg foofu, te réew mu mag la, am na doole, mën nañu ne financé, mën nañu joxe ngànnaay, lépp ngi ci. Ñaareel ba mooy dafa am loo xam ne ñu ko bàyyi xool mooy Mali daanaka xam naa une semaine yooyu wala 15 jours ci lay toll, dafa takaw reconnaître ni Sahara boobu noonu Maroc moo ko moom. Xam naa ci li ko Algérie gën a meree nag moom loolu ci lay bokk. Daanaka ba mu ko xool, ba mu ko waxee attaques yi daanaka suraay ñoom. Waaw, Algérie moom moo gën a sonal Mali, moo ko gën a sonal, ndax xam nga rawel yoo xam dafa ñëw ba saw digg li gën a jege kee, loolu mooy problème bi. Waaye fekk xam na sori Algérie tuuti mën na bañ a metti ci Mali, mais dafa ñëw ba diggaloo ak Algérie.
Waaw, xam nga léegi Mali mat na ñeenti réew, Mali mën naa nekk ñeenti réew, Mali mën naa nekk ñeenti réew. Par exemple fi ne bu ñu ko defoon it, maanaam kenn ku ci nekk day am, maanaam bu ñu paree fédération la ñuy nekk, comme ni xam nga fi ne tey boo xoolee comme kii Nigéria ay pays ay dawlay dawla la, maanaam mais dawla yi def dañoo defaat léegi fédération Nigéria, moo xam ne nii léegi mooy fédération état fédéral bi mooy yilifaat lépp, mais kenn ku ci nekk am nga sa buur sa biir wala sa président wala sa gouvernement boo xam ne nii yaa ko formel sa bopp ci sa biir réew. Loolu moo am Nigéria. Ñu defaat léegi état boo xam ne état fédéral lay doon. Loolu mën naa nekk Mali. Buñ loolu lépp ay waxtaan lay doon nag yoo xam ne dañuy teg ngànnaay yi toog waxtaane ko ba jubóo ci li ñuy war a def, ñu def ko ni. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu am jàmm. Am na ci ñoo xam ne dañoo ñemagul dund gu neex rek, waaye bu ñemee dund gu neex dutuñu xeex. Bu ñemee dund tranquille, sos seen ak njaboot, yor seen kii, dutuñu bëgg mukk foo ay di juddu. Waaw, parce que kenn nit dong ko jubbam bu tayee ma nga fële, ba léegi ma nga fële di lay lay, amul benn responsabilité, kooku xeex da koy yomb. Waaye boo demee ba samp sa kër, sa njaboot taxaw nii ne siiw lu ñu lekk, nga war leen a yor, xool sa doom yi, xool sa jabar yi, yu baree bari du doo ci dugg. Moo tax il faut que rek ñu toog waxtaan. Nigéria, Biafra xeex nañ xeex bu yàgg yàgg boo xam ne nii Biafra dafa bëgg na moom boppam génn ci Nigéria, mais dara nu mujje lu ñuy négocier la, waxtaane ko ba jubóo. Soudan gii bi ñu demee ba Sud Soudan gii nga xam ne dañoo dem a dem ba sonn ba mu wóor la ne ñii mënatuñ leen a yilif, parce que ñoom li ñu jàpp mooy ñee dañ leen a bëgg coloniser, làkkaloo leen làkk arab, te ñoom duñuy arab, duñuy nii, duñuy musulman, ñu bëgg leen a forcer seen diine ak yooyu. Loolu la ñu gëmoon. Moo tax xeex ba mës a mën a jeex lu dul ne dañoo dagg jox leen seen wàll, ñu mujj dagg jox leen seen wàll ñu dem. Érythrée gii loolu la jàppan, moo ko Éthiopie bokkuñu diine, ñoom ay jullit lañu, ñee ay siif la ñoo kii ak i chrétien, mënuñu leen a yilif, mënuñoo bokk diine, nangam nangam, ñu xeex ko. Xeexu Érythrée dafa yàgg lool, nuñ mujj def dagg dagg ko mu dem. Namibie gii sud africain yi ñoo leen téyeen, ñu lànk di xeex Nan la Sud Africain mujj di def? Wàcc leen ñu ber seen bopp, seen pays bopp. Réew yu bari noonu la ñuy mujjee rek. Xeex bi fi ne lu muy yàgg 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 dañuy paral seen temps rek, mais ci la ñuy mujj. Mais ña féete côté Algérie gi nga xam ne nit ñu weex lañu, duñu nungu mukk mukk nit ñi di leen, bambara yi di leen jiite, jamais.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Boy, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa kër gi. Audio boobu dimbali leen ñu ci, waaye ku ci dégg pël rek mën ñu koo tekki, incha Allah.
Waaw, sëñ Moustapha, waaw nga dëgg de. Maanaam pour ñu jàmmoo fi ne ñoo mën a, mais tubaab yi ñoo bëggul jàmm jooju seen biir. Ndax tey Centrafrique gi xam nga ne xeex yombut fa moom. Centrafrique boo xoolee Russie ñoom dañoo politique bi ñu njëkk a def mooy jubale leen seen biir, war rebelle yi jubale leen, ñu jox leen ay poste, ñi wéer ngànnaay, ñi dugg ci armée. Moo la kañ nga gëj a dégg coow Centrafrique? Déggatoo ko fa. Mais Mali gii nag ñi ruux xeex bi dafa bari torop torop, ñi Mali ñi koy ñi xabutaal bi ñoo bari. Waaw, mais jàmm koy moo gën lépp, moo gën lépp. Bu fekkoon ñoom mënoon ko def ñeenti réew te jàmm ne ñooy, kenn du ci songu kenn, moom amul problème. Waaye am na ñoo xam ne ñoo nanguwul loolu, ndax am na ci seen couleur yooyu ñoo xam ne moom li mu bëgg mooy waa réew mi yëpp di àttewoo ci li ñu àttewoo. Waaw, am na ñoo xam moom seen bëgg-bëgg mooy waa réew mi ñëpp nañu àttewoo ci li ñu àtte. Yow kay bu dee da ngaa bëgg àttewoo kay, àtte lay bàyyi ña ca ñu nekk ci la nekk.
Wallaay sëñ Moustapha, fii moom war barki Alxuraan bi, xam nga maanaam li fekk sénégalais, man gëm naa ne fekkul malien. Gis nga bés bu ñu dof dof loon ba dugg fi te amuñu lenn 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 luñ mën a layee pour dugg fii, lay dootuñu ko nettali. Barki Alxuraan karim, dootuñu ko nettali. Xamuñu li Sénégal toogaale. Buñ bëggee jàmm duñ ko xam. Yàlla xam ne ne kon danañ leen topp bañ dugg ci seen territoire bi, continuer di leen topp, te danañ xam bu boobaa. La baax na, mais yal nañu ci Yàlla musal. Xeex moom yal nañu ci Yàlla musal, mais bu fi sësee amuñu problème pour def ko de.
Sama sëriñ, maa lay siyaar. Li may wax ak li may wax du benn de. Loolu militaire yu nekk ci guerre ba ñu xam ne gañe nañ leen, ñu yëkkati seeni loxo. Waaye base militaire boo xam ne nii dañoo ñëw taxaw ne leen génn leen, ngeen taal seeni oto. Yow, est-ce que gis nga benn yoon fu ñu yëkkatee drapeau? Gis nga fa drapeau blanc? Génn leen, ngeen taal seeni oto yëpp, seeni bagage di romb ndànk-ndànk, ñi taxaw di la xool, di la tàcc, di la saboté. Loolu dafa bokk ak bi ngay guerre ba ñuy nar la gañe nga yëkkati sa drapeau. Camp militaire kenn war na koo bett. Camp militaire kenn waru koo bett. Militaire kenn waru koo bett. Te camp dafay am ay laaxukaay. Bu ñuy wax camp kay, laaxukaay foofu la ëppee. Biir àll bi kay moo amul, bëriwul ay laaxukaay. Waaye camp militaire nga xam ne da ngay jël sa temps tabax sa camp, lépp loo xam ne mën nga ko def pour aar sa bopp da nga ko fay def. Nga ne dañ leen a bett.
Xam nga ne ñii mos li ñuy xeex xamuñu ko, dañuy xeex waaye li ñuy xeex xamuñu ko. Xoole ke càmmoñ lay naane, càmmoñ, ab càmmoñ lay naane. Ñu ne diine la ñuy xeex di naan oh man saay seet. Man li ma ne aussi daal mooy Mali moom, Afrique daal ñoo war a lëkkaloo rek, joxante loxo. Union africaine bu baaxoon mos yi yëpp du fi am, wala bu fi amit du bari. Waaw, tey ji Mali gi li waroon dem tey fi ne fekkoon Union afrique day war a mer ni tey ji ñoom ñëpp ñu àndandoo, kenn ko jël say soldats yóbbu fa, ah ñu jàppalante, lii di am Mali du am Mali. Mais fi ne kenn ku ne jàpp nga ne fi ne maa yow moom affaire yi dégg ci yow, te fi ne nii Mali gi li am Mali bi mën na am faneen, mën na am faneen. Afrique ñoo war a àndandoo, booloo, joxante loxo, jàppale ni defoon Gambie. Gambie nar am ay jafe-jafe, jël fa seen militaire yóbbu, noonu la war def Mali bi, jàppale Mali.
Waaw, audio pël bi de moom boo ci duggee da ngay dugg ci seen kii bi, canal bi. Boo ko bësee da ngay dugg ci seen canal bi. Waaye man li ñuy làkk laa déggul moom, pël yi ñuy làkk wax dëgg Yàlla dégguma ko. Waaye xam naa wax na ci Jomaay de lu bare bare. Man de lu mu wax ci Jomaay laa bëgg na xam ba xam. Fii de moom bu ñu fi jublu see bu nekk moom dañ leen di rey dong ñu jeex. Loolu moom amuma ci ma dem te ñëw moom. Fii moom buñ fi dugg see dinañ xam ne moom du kii moom.
Waaw, ku ñu mën a dimbale ci son bi, sëñ Alpha Diallo, xaw ma Alpha. Waaw, suñu mbokk tukulóor yi, kii lu mu wax ba bàyyi nii mu ne xaw ma ay tëkku la def, xaw ma ay lan la def, ku ñu ci mën a dimbale.
Waaw Cheikh, maa ngi lay ziar. Waaw, c'est que Mali dafa rëy, Mali dafa naqaree sàmm ndax suuf si moo yaatu. Te Mali amuñ benn moyen bi, amuñ benn moyen bi. Day xool tey moto yi, seen moto yi fi ñu déparé ak fañ jëm, nga xool liñ traversé ci ay dëkk, te Maliens yi mënuñoo réagir dogale leen laataa ñu yegg fañ jëm. Toujours rek Mali balaa leen song, ñoom dañuy dem ba ak dëkk bañ jëm, ñu door leen faa fekk, door a xeex ak ñoom wala yu ni mel. Au lieu que Mali mën a def ay kii yoo xam ne daanaka ay jumtuwaay yoo xam ne day mën a tëru gaay yi ci àll bi, Xam ne fu ñu def rassemblement rek nga mën leen faa fekk ak ay drone wala ay yoo xam ne yu làqu la, wala ay base stratégie yoo xamante ne si ba luy naqaree romb la, luy naqaree bët ak luy naqaree bett lay doon. Maanaam wet yooyu yëpp daal daanaka dafa mel ni dafa xaw a manqué daal.
Seer na leen. En tout cas suñ toogee naan Sénégal du Mali yooyu noonu, am nañoo xëy suur rek ñu dikk dugg ci biir dëkk bi tasaaroo fi di commencé di former ay équipe quoi. Ñun daal li suñu warteef moom moo nekk ñu sàmm suñu frontière bu baax a baax te sàmm suñu relation. Soo xoolee comme réew yi nga xam ne ñoo nekk suñuy wet, yenn yi ñu ngi ñuy cokkaas, ku mel ne Mauritanie. Mauritanie moom yaakaar naa war xayaas billah, yaakaaruma ne rebelle dana dugg Sénégal, mais su doon dugg Sénégal, billahi Mauritanie lay jaar. Yooyu yeewaate ko.
Waaye gars yi fuy nañ nag, ah ab rebelle ab salon taal seen wante loo xam seeni clim. Ah waay waay, lii Moussa, ban audio ngay wax? Ma tekki leen ko, ban audio la noonu? Waaye rebelle yi fuy nañ de, boisson la ñuy naan cey àdduna. Ah lii man de dégguma pël man, te kii pël lay làkk. Am na lu ma ciy for nag, am na lu ma ciy for de, waaye damay dégg neexuma de. Ñi dégg pël nañu tekki lii lan la. Moussa, ñii kay suñ kaw lañ jëm. Kii naan peuple malien ak bu Sénégal ma foofu ko gooto, yaakaar naa loolu la wax de, benn lañu. Kéeféer ma tudd mu naan ki ay kéeféer. Ah war nañ cee jóg.
Maanaam nag dafa mel ni ñoom dundu gu kii moom ñi dafa mel ni maanaam ñoom xam naa dund yi moom xamoon ko moom. Waaw, comportement bu baadoolo yi ñuy def nii sa waay di mel ni koo xamante ni mosuñu gis boisson, mosuñu dugg ci mel nii. Ñi xam naa ne sa waay ñu ngi nii rek.
Bëgg maanaam kii pël lay wax, mais pël yi dafa am différence quoi. Ñun su bu dee suñu Haalpulaar bi ñuy làkk nii, ñun dafa am na différence ak li muy làkk nii quoi. Parce que man am na baat yu ma ci dégg, bay baat yi man moom Haalpulaar bi laa dégg, mais fi ne mi ngi mel ni pël Guinéen bi rek, dañuy am xaw a am ay baat yoo xam ne am différence bi quoi ci làkk bi. Ku dégg pël dëgg dëgg rek dana ko mën a teg quoi, mais bu fekkee da ngay faraatu nii rek xaw a dégg dégg yu ndaw yi comme sama classe bi, dana am yu ñu ci man, mais duñ mën a xam yëpp quoi, parce que am nañ ay différence tuuti.
Ñi nekk fi ne dañoo am ay oto léegi, dañoo am ay oto de, oto yu baax ak i tenue militaire lañ sol de. Ñii moom avancé nañ.
Jàmbaar ziar bi si nekk gars yi yow oto léegi. Ah oto yi de ci armée Mali bi kese lañ ko jëlee, jëlee wuñ ko fenn. Seen base yi attaqué gars yi daw wàcc fa seen matériel kese li ñuy seen oto yi li ñuy jël, li ñu si mën a dawal ñu dawal, li ñu si mën a dawal ñu taal leen kese. Yi si xaw a ordinaire mën nañ leen dawal ñu dawal, yi ñu si mën a dawal ñu kii leen. Oto yi yëpp ci armée Mali bi lañ koy jëlee, mooy loolu.
Mais loolu kii war nañ leen cee mën a piéger maliens yi, parce que ñoom oto yi ñuy yor, oto yu militaires yi, war nañ cee mën a def localisation boo xam ne ñoom duñ ko gis. Bu ko defee ñoom buñ jëlee oto yi fu ñu nekk daañu xam ne ñoom ña nga fee, ñu fekk leen fa. Loolu moom lu war a mën a nekk la normalement. Bu dee oto yi moom état bi moo koy jënd, bu ko jëndee war na cee mën a def localisation boo xam ne fu ñu dem bu ko bëggee localiser war naa mën a xam fi oto bi nekk. Su ko defee buñ ko jëlee mu mën leen a mën a topp, xam fi ñu leen di fekk. Bu dee ñeme na leen mu fekk leen fa. Ñi seen tenue yu andi yi nekk fi naan dañuy kii, ñii dañ nangu réew ma yëpp de. Ñii bu lii dakkul dinañ jël réew ma lépp.
Naka mun naa school non, c'est que xam nga dañ ko dul fage rek. Mais mel ne kii daal googu bi ñu ko attaqué, déggoo gars yi ne am na base militaire boo xam ne ay armes lourdes la fa gars yi wàcc. Léegi armes lourdes yooyu ñoom bu ñu ñëwee ñoom dañuy xool yi ñu si mën a utiliser dañ koy jël, dañ si mën yi nga xam ne mënuñu ko utiliser après yooyu moom ñoom dañ koy taal. Noonu la ñuy def rek. Léegi nag mais ñoom armée Mali ñoom duñu yaakaar doon ñoon xalaat ne ñoom armée yooyu ñoom gars yi dañ si jot, ndax 4x4 yi boo xoolee temps asi mu ay milliers la si jënd, yi si ëpp Sénégal la jaar, ay milliers milliers de 4x4 Land Rover lay jënd. Nit ñi dañ leen di peinture, yi ñu jox ko armée bi, yi ñu jox ko gendarmerie yi ñu jox militaire yi, ku nekk ñu defal la sa peinture léegi tas ko. Mais tamit buñ la bettee attaqué la nga daw kocc fa arrêt yi 4x4 Land Rover la yoon neex a dawal ak blindé yu ndaw yi ñoom dañ koy mën a utiliser, loolooy problème bi. Kon ñoom tamit ay militaire lañ de, dañu am formation yu baax. Bu ñu ñëwee oto yi dañuy vérifier, dañuy xool baax de, dañ koy vérifier de, dañuy xool oto yi ñuy jël di ko dawal, dañ koy vérifier bu baax, dañ koy xool de, dañ koy vérifier bu baax. Dañoo am ñu si xarañ si ñoom, am na si ñoo xam ne moom xamuñu dara, mais dañuy am ñu leen di jiite ñoo xam ne dañuy kii waa dañuy xarañ. Te ñun dangay dee ak ñoom chaque jour, am na ñoo xam ne boo dee ak ñoom duñ dégg lu dul pël lan la ñuy mën a wax yow wala bambara.
Ñaari làkk yooyu kese, benn mot France nga mën a wax, mais léegi gis bu kii gis ñu woo seen seer yi, bu ñëwee ñoom ñooy ñëw wax ak yow normal, mu leer yow ñii di wax ak yow ñii moom ñu jàng lañ, mooy loolu dañuy xam. Ah, gisoo seen tenue yi, parce que boo xoolee seen tenue yi mooy tenue yi FAMa yi sol armée Mali bi yëpp, ñoom lañuy buñ leen jàppee, buñ leen reyee, seen tenue la ñuy jël sol ko rek, noonu la ñuy def rek, yëpp seen tenue la ñuy sol rek, wala ñu jënd wala ñu jëm xool fee ñu jënd ay tenue. Tenue moom daa yomb, mën nga ko jënd, mais yëpp boo xoolee ay tenue FAMa militaire yi moom la ñuy yor. Ñu leen jàppee, ñu leen di summi seen tenue yi, jël sol leen ay kii yooyu. Am na ñu ko si sol, am ñoo xam ne ko sax, mais am ñoom moom loolu moo leen neex, ñoom sol ay tenue militaire mel ne militaire moo leen neex. Am ñoom moom seen mbubb yooyu rek la ñuy sol, mooy loolu. Gis nga, xam nga lii moom mënuñu si dara, amuñu ay pilote, liñ ciy mën buñ ci paree sotti si ñax ak essence taal rek lañ ci mën, mais mënuñu si dara. Waaw, lii moom mënuñu ko dawal, noonu la rek. Léegi nag bu fekkee loo xam ne ñoom mën nañ koy utiliser, koy lu ñu mën a utiliser dañ koy taal rek, noonu kese la ñuy def, loolu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama nijaay, ñu lay ziar si Cheikh Boy, ñu lay ziar si Cheikh Boy. War ngaa def ay chronique de, yow mi féete côté yooyu. Waaw, sama nijaay, entreprise yu mag yi nekk fii yëpp, koo ci sàcc otoom sax dañuy xam fa oto ba ne, parce que dañoo am CPS. Waxuma laa nag lu toll ni oto armée war na mën a am CPS. Entreprise yu mag yu nekk fii, am na benn oto buñ sàccoon, bi ko gars yi localisé dañ ne mi ngi barab sàngam, dañoo dem ba fañ ko fekk di ko dagg ferraille, ñu jël ko. Gars yi kay man xawma lan la, xawma nan lañ mën a nelawee noonu, mais oto yi war nañ am CPS de. Bu amee CPS moom, fu oto bi nekk buñ ko localisé nañ la ne mi ngi fii, mi ngi tant de kilomètres des routes nangam kilomètres yeeg lépp la CPS bi génne ak kii bi. Waaw, armée malien yi kay ñoom xamoo lan la, ñoom bambara yi moom daa mel ni dañoo ragal dee moom. Mi ngi noonu ak matériel.
Non, lu leer nga wax sa parce que camion yi sax da ngay gis gars yi dañ koy monter si camion yi. Boo toll ñu nga xam boo wàccee télé bi sax càdd boo xam ñu lay diw yaa ngi wàcce fii, mais loolu tamit arme Mali mën na koy def yenn camp yi comme ça. Li nga li waa jox tam loolu raisonnable, yenn camp yi nga xam ne ñu ngi yoo xam ne à tout le moment gars yi mën nañ koo attaqué, bu ñu ko attaqué am na arme yoo xam mën naa nekk ci loxo gars yi, mën nañ ci monter ay GPS ak yooyu, loolu mën naa nekk tamit. Mais armée Mali tamit xam naa ne mooy loolu lañ dul yaakaar loolu, en tout cas doy na waar.
Waaw jarbaat, na nga def? Mbaa yaa ngi ciy jàmm? Gëj naa laa dégg. Alhamdulilah. Waaw, man kay loolu moo ma jaaxle, auto militaire nan nga ko mën a jëlee sàcce ko di raw daal, man di daw ak moom ci dëkk bi, ci biir génn réew mi. Man daal loolu moo ma jaaxal moom. Sa gars yi nag ñi ma wuñu dee de, noonu la mañ wax lañ gën a mën ci jëf de. Wax moom bu ñu ŋàlli ko nga daw, boo amul sens, boo ragalee.
Ah, Mali instant yi tàng jër tàng jër la def. Dégg naa moom fi mu ne nii yoon bi jógee ne ba ma ko fi mu ne tey gars yi fi mu ne ñoo xëy moom boole ko kuuru Mali fële diggante beeg moom ak Bamako. Dégg naa fi ne tey suba borom moto yi ku si jàpp dañ lay reen bi, gars yi Malien yi yor moto yooyu di daw, ndax fi ne ñoom dañoo mere civil yi. Attaque bi amoon barki démb, civil yi dugg, xam nga gars yi fi ne attaque bi amoon na ba civil yi duggoon si gars yi di si jàpp jihaad di si seen meroon. Léegi ni fi mu ne Mali fi mu ne nii waa kaay bu attaque amee buñ la jàppee dañ lay wàcce yoon bi, dañ ne ñeen moom kaay dootoo leen génn. Fi ne loolu waa kat tamit xam naa problème boobu la ñu amee ji de, ndax ñoo amuñu woon problème civil yi. Fi mu ne camion marché ñu ngi tourné que problème barki démb bi rek mooy tax ñuy mere gars yi, moo tax ñuy mere civil ndax dañ naan ñii ñoom seen affaire de militaire seen yoon nekku si, ñoom ñu siy dugg gars yi mooy loolu. Mais tamit population bi dañ cee war a génn de, ndax jihadistes yi fekkoon bi ñuy dugg kat yi ñoom tamit bu ñu dugg kat yi bu fekkoon dañoo ñëw commencé dugg dëkk bi commencé roose, ñu commencé dóor ay si kaw nit ñi, kon doo gis kenn kuy taxaw sax di vidéo. Mais problème fi ne mooy loolu de, fi ne ata yi ñu ngi taxaw dëkk yi jub si Mali yëpp yi jëm ba ma ko yëpp, gars yi ñu ngi arrêté fay den tourné, oto bu ñëw ñu arrêté la tourné la. Léegi nii doy na waar de, doy na waar de, doy na waar trop. Man de maa ngi nii benn nii jëm Bamako nii, mais di ñibbisi nii, nekk ci yoon bi ñibbisi nii, mais doy na waar. Mais nag c'est que nag loolu mooy différence. Am na benn jihadiste mos nañ ko woon laaj ni ko yéen lan moo tax yéen armée Mali bi yéen ngeen gën leen a ñemee boo leen doore ñun ñoom bi ñëw ñoom bu ñu dem si àll bi combat ñoom xalaatuñ ñoom kii, ñoom dañuy dem pour jihaad, ñoom dañuy dem ñoom, mais buñ deewee baara ñoom xalaatuñ dund ak xalaatuñ dee. Mu ne armée Mali yi nag ñoom bu ñu ñëw ñu ngi xalaat seen famille, ñu ngi xalaat seen doom yi, ñu ngi xalaat lu ne, moo tax duñu bokk mental. Loolay problème bi nag. Lii moom bu ñuy ñëw mooy la xam ne ñu mën a sol bombe kamikaze ñëw explosé gayen rey ay pour mën a rey ay nit rek. Xam nga kooku ragal de, ku mën a sol bombe kamikaze kay gayen pour ñëw nga explosé nga rey ay nit, kooku bokk nag sama classe yi nga xam ne Bu affaire yi méttee ñu xool fu ñu jaar.
Waaw sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar. Non, loolu xam nga loolu moo gën a yomb ci GPS li muy def, parce que comme ñun ñi nga xam ne yor nañ ay liggéey nañ ci entreprise yoo xam ne dafa am GPS, bu fekkee da nga jàdd wala ngay dëwyee sax embouteillage, dañ lay woo ne la yow il paraît que da nga jàdd route sangam, nga expliquer. Bu fekkee da nga jàdd route nationale numéro 1 wala kii bi nga jël route secondaire yi, dañ la naa jàdd nga naa de mètre bu dee kilomètre noonu. Mais sàcc sax oto ci entreprise yu mag yi moo mënta ta nekk te xamuñu fu oto ba ne. Waaw, léegi nag sama nijaay, li nga wax loolu li ko gën a kii mooy nungu nañ sab camp te yow mënoo jot ci camp bi. Yow comme nungu nañ sa camp militaire, mënoo récupérer waat camp militaire bi, noonu la oto bi demee, oto bi it mënoo ko récupérer. Loolu mooy problème bi. Waaw sëñ Cheikh, ah sëñ Cheikh, loolu doy na waar de. Nga yaakaar ne yéen mënu leen woon a gaare ba mbir yi réglé ngeen soog a commencé dawaat Mali, parce que affaire bi fi mu ne dafa jaxasoo de, jaxasoo na trop.